Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan ci Lutte TV ak canal 361, fu ngeen mën di nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaat mbégte ak contentement bu baax. Tey nag maa ngi Caaroy Géej. Boo nee Caaroy Géej dig ne Ousmane Diop, Khadim Ndiaye numéro 1, Khadim Ndiaye numéro 2, ah Ahmed Dem, waaw champion bàyyi ma joon champion yàgg naa jóge Caaroy. Tey nag ma gëj a gis, ma gis koo xam ne sax dama ko gëj a gis muy Khadim Ndiaye. Xam naa dinañ ñëw ak Khadim Ndiaye ci làmb ji, daa bàyyi wala bàyyiwul, te yaakaar naa sax bàyyi xanaa la gën a jege. Mais Ousmane Diop nee na ma ci MMA bi la bëgg mu dem. Maa lay siyaara bu wér, di la bàyyi nga nuyoo ñi ñu suivre ci Lutte TV, Ousmane, El Hadj Ousmane.
Ginnaaw amee sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla yokk leen taas ci barkeem. Maa ngi nuyu tamit Xaadim Ndiaye deux mi ma toogal di sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Joos Youssouf Fall, di la ziar yow tamit bu baax a baax, di taalibe, di ziar tamit taalibe Cheikh bi. Xam naa ne Ahmed sama goro, waaw, xam naa ni boo nee yaa ngi caare moom, caare moom fan yi moom da nga fee saf sap. Xaw ma nag loo fi gis, waaye saf nga fi sap. Soo ma oowee ni ma maa ngi caare, su ma la oowee nga dem ma yaa ngi caare. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu tamit waa Lutte TV, di si jiital Buzz ak ñoom Pala, ñoom Lamine, ñëpp daal maa ngi leen di ziar daal, waaw.
Mais ci loo nekk, damaa gis nga ñax rek, état bi, état ku bàyyi bëre.
Xanaa gisoo ki ma toogal? Xanaa gisoo ki ma toogal? Moom ma yóbbu saal, chaque jour ñu ngi saal. Chaque jour ñu ngi saal ba pare, moom moo yor boy yi géej tamit. Moo tax fi mu toll nii ñun ñëpp dañuy entraîné fi mu toll nii.
Kon yéen bàyyi ngeen bëre, mais teewut bàyyiwu leen entraînement.
Non, boo bàyyee fi mu toll nii yaram bi day yàqu, da nga kaa war di maintenir foofu toll rek, ndax xëy na ëllëg mën naa ñëw rek fédération ñëw ñu ni grand yi nañ jël ci booy ñu cukkur mbuuj tuuti.
Kon yow instant kon ku la mayaatoon chance ne la kaay may benn boy chance nii, kon da ngay jël.
Mais ku ma fekk ne ma kaay may benn boy chance, dama koy jël. Mais pourquoi pas? Parce que ñu ngi entraîné di yëngatu. Non, tolloogun foo xam ne tey jii néew nañ doole, yenn néew doole yi.
Mais est-ce que la ngeen mënoon, est-ce que mënate ngeen ko?
Waaw, noo xam nga àddina moom day dox. Boo juddoo da ngay dañ lay téye ngay raam. Bu yàggee ngay cukki cukki ji dox. Bu yàggee nga dox dem sa yoon. Nga jëm ba mag, commencé màgget, commencé dem néew doole. Mais tolloogun nag fi ñuy néewee doole nag. Non, ak gun fa moom sérieusement nag moom ñun dañoo teel a toog bàyyi làmb ji ni rek, mais waruñu woon a bàyyi làmb heure bi.
Kon bu ngeen di bàyyi làmb yéen seen âge desoon na lu bari.
Waaw, desoon na. Man soog laa defoon, moo tax ma xaw a arrêté woon làmb ji, mais tolloogu moom fu may bàyyi làmb.
Yow su ma jumul Sakho Dior nga mujjee bëreel.
Non, waaye yaakaar naa Sakho Dior laa mujjee bëreel.
Waaw, Xaadim Samba ko tëggoon.
Waaw, Xaadim Samba ko tëggoon, nu ma ko tëggoon Iba Mar lañ bëree, waaw. Waaw, ay 2012 yooyu, waaw, loolu moo am, waaw. Te xam nga ne kii ma toogal tamit tolloogul fenn, moom tamit moom commencé gul tamit, moom tamit bay bàyyi bëre.
Man kay li ma naqari mooy moom dem na ba bëgg a bàyyi te bëri te mook Boy Naar seen combat oh.
Non, kii moom ay Boy Naar kii leen man, mais fi mu toll nii moom mi ngi entraîné suba ak ngoon. Sérieusement, du bëgg lu ko neex. Bu entraîné woon dama naan lay entraîné wul, mais moom mi ngi entraîné pour def retour ci làmb ci. Kon nañ ko bàyyi xel, mais ñun daal foo ñu mën a gis rek ñu ngi entraîné.
MMA bi nga ko bëgg a dugal kay ak xamu ne Bakary.
Waaw, man kay fan yii yëpp maa ngi ci moom ba bës sax wax naa ko Lutte TV, wax ko fépp, ci MMA bi laa ko bëgg a dugal wala Bakary bu ma jëlulee mu na jël Xaadim Ndiaye numéro 2.
Moom Bakary nag moo la mën na garaaw.
Non, Bakary moom maa ko dàq bëre moom.
Mais est-ce que du la ëpp doole? Ndax gis naa nga génn sax di ko attaqué.
Bakary tànkaam yooyu ma gis noonu amul doole de, kaw ga rek moo baax.
Ah, gisoon ni def ama neex.
Non, ama neex da kaa xaajul rek, bu ko xaajoon ama neex da koy daan. Ama neex moo ko xaajul rek, mais daa daw plaqué ji ka kaw ci kaw, mais dafa waroon tënk ñaari tànk yi, bu boobaa moo xam ne tànk yi dara nekku ci tapis ba, moo tax mu rëcc rek, mais doo xam nga di bëri la daana amee neex.
Mais yow Bakary bettu la, bettu la rek.
Non, Bakary moom bettu moo fu dëgg, ndax man gëw ma mën a bëri Bakary moom sérieusement. Maa ngi koy nuyu bu baax nag, mais gëw ma nag mën a bëri moom.
Mais man na, man siraan naa ko, man na te bari na ñu mu bett. Man mii nag, man mii sax bett na ma.
Ah, mais ñi muy daan, est-ce que mën nañoo bëri comme ñun tànge tàng nañ ko noonu?
Ama neex kay ku mën a bëri la te teewul baat ak tontu la.
Non, ama neex, dama ne la ama neex mu am doole pire, Bakary mënu kaa daan. Te ama neex li mu toog noppalu ko la moo tax sax Bakary daan ko, mais ama neex mu am doole pire.
Ama neex bu am doole la daan, ama neex bu toog 11 ans daanawut la daan nag.
Waaw, mais ku toog 11 ans daanu woo, mais ama neex jóge na ci victoire dem toog relax noonu noppalu ci noppalu bi doon mu am combat ak moom diggante bi mënu fi entraîné ba am doole. Mais ama neex mu am doole pire, xam nga ni wu tënkee ñaari tànki Bakary yële, xam nga ama neex ni muy def gaa yi fii, ah na ñëw Bakary bëreeg ama neex fii.
Bëgg nañ ko de, Baye Ndiaye bëgg na ko, ñeneen na ñeneen bëgg nañ ko fii, te pourquoi pas war na mën a nekk Bakary jógee Canada ñëw arène nationale ci suuf si fi nga xam ne fi la mburu mi tàngee.
Waaw, léegi nañ def retour mook ama neex.
Nan def nan aller, nan def retour ci suuf si fii. Neen Baye Ndiaye tëgg wala keneen tëgg leen, ñu ñëw fii ci suuf si nga xool ba xam dina ko daanam déet.
Moom kay nee na bàyyiwu fa képp kuy takk mbër, te ñi gën a métti sax moom la wax ne nan leen ko jox. Défier na Boy Niang, défier na ñeneen ak ñeneen ba ci Ama Baldé, Tapha Tine, Balla Gaye, Modou Lô, mu bàyyiwul kenn daal.
Na jël Khadim Ndiaye numéro 2 bala mu àgg si ñooñu ba xam dina demam déet.
Nag da ngaa bëgg a sacrifier sa goro de.
Ah, ku nekk ka nga xam.
Mais Khadim Ndiaye numéro 2 mii ñoo ngi ko dugal ci Bakary.
Yonent bi kii bu nu àndee te daanul Bakary du àgg si kër gi, dama koy rendi.
Mais béykat du gëj tool te Khadim Ndiaye numéro 2 mii dafa gëj ci tool yi nag.
Eh, loolu lépp amul problème. Naka Bakary jël? Nee na moom dafa mën a bëri, moom nee na moom dafa mën a bëri. Mais xam nga Bakary bu toogee ba naan damaa mën a bëri, xalaatul ni Sénégal fi mu toll nii ay Ousmane Diop a ngi fi, ay Modou Lo ngi fi, ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye, ñooñu xam ne ñoo ko dàq bëri fuuf, mu naan damaa mën a bëri, gaa yi xam nan ma. Na ñëw ma xëpp ko booy bi garaawul, comme man du ma jël, man moom su ma jël moom dama koy daan.
Non, yow est-ce que mën ngaa daan Bakary, est-ce que?
Dama koy jàpp bëriloo ko temps bëri la bëri curux curux laa koy def rek.
Ëpp la doole.
Na jël ñaari yoon ba xam, mais suñ sëggee man ma daan ko Bakary.
Non, Bakary moom gëmu mu jël moom, ay waxi Reug Reug lay wax, ay waxi ñoom Modou Lo ñoom.
Reug Reug moom du ko fi jël moom tant que jëlu Khadim Ndiaye numéro 2 moom. Reug Reug sax bu ko demoon bay jël naa ne kay bul nu fontoo. Bala mu àgg sa kaw na jël jo Khadim Ndiaye 2 ba pare, kon na jël booy bi.
Yaa koy testé quoi.
Waaw, na jël kii mu testé ko ba xam ba pare, ba xam dina agsi si ay booy ñaaki ay Reug Reug. Na jël booy bi.
Am nga yaqin ne boo indi woon Khadim Ndiaye 2 mi mu mook Bakary, lii tooy ci Bakary lay jóge?
Wallaay kii su ma ko yóbbuwoon mu jàkkaarloog Bakary day daan Bakary. Kii xam na ma xam Bakary nag xamul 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 suñuy kale nag, ko xamul xamul. Waaye Bakary mi ma gis ama neex gëdd ko muy arrière. Kii bu Khadim Ndiaye de toogee si tànkam jëree ko uti ko fu mu jëm kon.
Mais bi ko ama neex songa tamit dafaa def, dafaa wane kele, dafaa wane technique.
Daan na lébu, na jël si waat lébu rek ba xam, ndax lébu yi moom fi mu toll nii moom ku si daan benn moom xamal ni gaa yi lay toog di xaar, kenn du leen jëm naa ni na jël Khadim Ndiaye numéro bëgg wax naa ka te paala fa la nekk, wax naa leen ka na jël Khadim Ndiaye numéro 2 ñu dem bëri ji Canada, wala bu ko bëggee mu ñëw fii.
Mais dafa ndànk, Khadim Ndiaye numéro 2 mi, est-ce que du perte repère? Est-ce que du perte repère? Ndax li mu toog Jos, li mu toog bëriwul moo yàgg.
Dégg li ma wax léegi avant muy ñëw, nee naa la fi mu toll nii bu ñu yeexee day dem, ndax day entraîné suba ngoon day dem, moo yor booy yi fi mu toll day contact yi.
Su ma juumul contre Forza la mujjee bëri Khadim Ndiaye mi, wala xuma Malick Niang, ñaar yooyu benn la ci de.
Waaw, contre Forza la mujjee bëri.
Loolu def na dara de.
Waaw, léegi gis nga ni mu def Malick Niang, gisal ni mu def Forza, gisal ni mu waa gisal ni mu def gaaya. Gaa yu Ah, gaa yu bari jaar na ci moom.
jóg la woon def.
Ana Gambien kii ko génne làmb ji te masa daanu. Ousa Sow Olivier kii da naka ñaari yoon te yëpp da kaa yenu su lay topp ñaari yoon kii da kaa yenu. Ah waaw, Zos ah sa waay.
Gris Bordeaux sax laal naa Gris Bordeaux.
Ah waaw, mi nga noonu ak njëm si yàlla si Moussa Dioum, yàlla ko yàlla yërëm moom tamit. Kon kay sa waay dafa def carrière boobu.
Khadim Ndiaye numéro 2 pourtant def na dara, def na dara ci làmb.
Def na dara ngay wax, demal gëstu ji ba xam def na dara déet.
Mais nag Bakary, c'est que moom yooyu noonu moom danaan yooyu moom bàyyi ko danaan moom.
Da xam naa ne mu kii këpp doole. Te kii Barki yonent bi kii këpp doole.
Khadim Ndiaye numéro 2 bi.
Wallaay kii këpp doole, te bu ko gisee si écran bi dina xam ne kii këpp doole. Bakary daa desee mën a bëri nag quoi, day daw ama neex ko gëddam war a su daw ñu plaqué ko mu daw ràcc ay tànkaam, loolu daane ama neex.
Xaaral léegi li ngay wax nii, xaaral xaaral mu laaj Joos Ahmed. Man lii Ousmane Diop di wax nii, xaaral mu laaj Joos ba xam li Ousmane Diop di wax nii moom ànd na ci wala àndu ci. Joos.
Waaw.
Siyaar naa la.
Sant yàlla.
Bàyyi na si jàmm.
Alhamdulilah.
Naka caare?
Waaw, mu ngi neex.
Mais Ousmane li fi mu la bëgg a dugal nii di loolu ci luy bax la de.
Coach Bakary du mbër.
Champion la de.
Non, du mbër. Ama neex sax moo daan boppam. Moom deful dara.
Non, yéen lébu yi nag, c'est que nag bàyyi leen di wax moo daan boppam nag. Bakary da ko contre daan ko nag.
Tapi la, mais bu doon suuf day jóg ca kaw. Wala mu daanu ba jaaxaan. Bërikat yi xam nañ li may wax.
Mais Ousmane Diop li mu wax ni naan bu la fee dugaat yow mii lay dajal, yow mii ak yow mii gëj a bëre gi nga gëj a bëre contre Forza.
Bu ñu bëree man ak moom, bu ma ko yenuwul daanu ma ko.
Nga ne?
Bu ma ko yenuwul daanu ma ko.
Soo yenul ka?
Coach Bakary.
Xaaral Ndiaye, bu fekkee da nga añ sa ceebu jën bu neex, naan sa ataaye deuxième, naan su ma yenoon coach Bakary daanu ma ko, loolu noonu loolu moom mënu ma koo dégg de.
Man damay liggéey de, 4 heures du matin laay jóg. Maa ngi nii damay waaj a dem géej.
Boo jógee 4 heures du matin?
Di ab salle laay dem.
Musculation.
Musculation.
Su ma fa jugee damay dallu, gis nga heure bii ci kanam tuuti laay dem yóbbu booy yi géej. Ñun loolu la ñuy liggéey depuis 5 mois, ñu ngi ci loolu. Waaw, li may liggéey moom bëri na mbër yu fi ne Sénégal liggéeyuñ ko. Loolu moom mën naa kaa assuré.
Mais sa combat ak Forza nga ci nga gëj a bëree Iba Mar ba léegi, loolu su ma jumul léegi tey mu làq ëpp na fi 10 ans de.
Non, loolu du ci dara, parce que kii manqué repère mooy ki nga xamante ni doo pratiquer li nga xamante ni moom ngay appliquer ci géew bi muy contact. Ñun ñu ngi ci contact, ñu ngi ci lépp. Waaw, kon ay repère, manqué repère mënut a am foofu. Waaw, parce que li nga war a def ci géew bi ñu ngi koy def fii. Waaw, même li mu yàgg yàgg yàgg, loolu du ci doon dara.
Mais est-ce que li am ci géew bi ak li am fii, est-ce que benn lay doon?
Non, benn lay doon, parce que contact bi ngay def fii, yow li ngay liggéey fii sax doo ko bëre foofu.
Entraînement de moo gën a métti bëre.
Entraînement moo gën a métti, parce que fii da ngay tegale ay cinq combats sans noppalaku. Waaw, mais bu dee stade, xam nga am na ay pause, am na lépp, mais fii amul loolu. Kon entraînement moo gën a métti.
Kon ku la yeewoon pëkk pëkk ne la avancé ngi nii, muy arène nationale, muy Canada, muy fépp, pare nga?
Fu mu mën a doon ci àddina, pare naa, damay def retour incha Allah.
Coffre bi mi ngi fi.
Lépp a ngi fi, waaw.
Doole ji.
Lépp.
Fit bi.
Lépp a ngi fi, waaw. Dañuy def Dañuy def retour incha Allah.
Toujours pare. Le retour de Khadim Ndiaye numéro 2.
Waaw, le retour de Dios incha Allah.
Amateur yi de namm nan la de.
Incha Allah damay ñëw naka ñëpp a waaj, parce que man maa ngi waaj incha Allah. Ñu bari nag duñ mën a gëm li may wax.
Foog nga confirmer moom foog.
Mais bu sooba Yàlla, su ma ñëwaatee ci làmba ji, confirmation rek incha Allah.
Nan la testé rek xool ba xam.
Waaw, kun ma mën a jox, même kun mën a jël andi nan ñëw, dañuy testé rek ñu xool ba xam ñëwaat naa wala ñëwaatuma.
Sa combat ak Boy Naar de amateur yi nam mënoon ko lool te mujjul am na, malheureusement amul.
Voilà, boobu moom neexoon na lool macha Allah, mais mujj la am quoi. Mais nag am na ñu fi ne boo yaa ngi fi.
Mais dara, comme que moom mi ngi France bës, xam naa moom, xam nga mu daana la mën naa fexe ba togg loolu mu gën a ñor rek.
Waaw, bu fekkee moom loolu arrangé naka, parce que Boy Naar mi ma gis.
Yii am doole la, doole la am.
Ah, am doole, mais coffre ba est-ce que mu nga fa?
Non, day entraîné.
Doole jaa nga fa.
Doole jaa nga fa de.
Ah.
Waaw.
Ah, kon na boos lijjanti loolu. Maa ngi leen di nuyu au passage, mook Paala Diop sama grand, di nit ku baax. Paala, maa ngi koy nuyu bu baax.
Moo nekkoon sa ménage.
Ba léegi moom la, Paala Diop.
Kon Père Pala na dox sa diggante.
Waaw, naka réglé moom nag ay affaire am daa xaw a yeex. Voilà, mu ngoog, mais nit ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax mook bës. Ñu ngi doxal làmb, ñu ngi dundal làmb vraiment. Fi ñu teg seen tànk moom foofu la. Voilà, ñoom dañoo ñëw andi rupture, andi lu bees. Waaw, di nuyu waa Lutte TV gi yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Yéen moom da ngeen a ñëw rek làmba ji changé, macha Allah.
Le premier janvier.
Waaw.
Boy Niang.
Loolu moom ah baax na.
Gën na de, nee na moom combat bi.
Xam naa ne moom du ma wax de.
Nee na lu gën di wax muy gën di métti ci yéen nag.
Waaye sama gaynde gii baax na. Xam naa Lu waaye di wax daal, ah baax na, man daal du ma wax.
nu mbër gi de. C'est que li problème bi mooy Reug Reug dafa doon mbër gi ci baayam, doon ko ci maamam. Boy Niang tamit doon mbër gi ci baayam. Déggool doon naan mbër gi ci kër yaayam surtout.
Non, mbër gi sax fii la ëppee caare yi, parce que Reug Reug maamam ba ci baayam boobu ko jur, ñëpp dañ daan bëre. Caare yi dëkku làmba la, dëkku làmb mënul manqué mbër ci àddina.
Pikine tamit la fa gën a ci ay champion, Papa Diop Boston, Falaye Balde, Fodé Doussouba ak ñeneen ak ñeneen.
Pikine léegi la rek, léegi la rek, waaye Pikine caare yi daawuñu wax ñuy wax. Waaw.
Léegi la jamono changé.
Ñoo leen masa man ci lépp.
Jamono changé kon.
Jamonoy Papa Kane. Ba ci jamonoy Xaadim Njaay. Ah, ak ñii ñoom Ousmane Diop ñii. Ah, léegi la géej gi neex rek ba jege géej yi joor, loolu la de.
Jeexul géej moo yaa fa eggul.
Ah.
Mu ne jën jeexul géej moo yaa fa eggul.
Waaw, ba ci ñun ñii bu ñëwee Pikine dañ fa daan dugg mbapat taska tasar, waaw.
Mais le premier daal amul lenn looy am xel ñaar ci Boy Niang.
Aw ma ci lenn. Rëg-rëg bu mënta jàpp Boy Niang mii sànni fële, ñun yaakaaruñu moom ci ay leneen. Ñun dañ ko ne andil ñu roi des arènes fii caara yi.
Jàpp Boy Niang sànni moom, loolu moom.
Noonu la war a demee.
Est-ce que mën naa nekk loolu?
Fekk fa mu ne, li ma ko sant len na la, fekk fa mu ne, fu mu mën a ne, fekk fa, jàpp ka, daan ka, ñu ñibbi.
Yaa ngi ko sant lu jafe de.
Déedéet, jafewul. Gone gu ndaw gu toll ci digg ndëndam, ah, dara warut a taxaw ci kanamam.
Mais Boy Niang tamit xale bu ndaw la moom it.
Non, xale bu ndaw la, mais bokkuñu. Kii champion du monde la, toj làmba ji, toj mbapat mi, def fi lu ne. Li mu fa def ci mbapat, kenn dootu ko fi def ci àddina. Lan lay xalaat ci Boy Niang? Bu arbitre sifflé, na yoot dem jàpp ko ba mu dëgër, jàpp ko, daan ko. Loolu lañ ko sant.
Yomb na lool lool. Ousmane Diop wax Khadim Ndiaye numéro 2 ji yombal na, yombal na combat bi, te Boy Niang nee na combat bi ku ko yombal Reug Reug yaa ko xañ.
Waaw, xam nga caaray mbër dafay yàgg ci jamonoy Modou Kane sunu maam, ba ci Papa Kane, ba ci Njaati, ba ci Thérèse, ba ci Mod Jenna, ba ci ñoom Raay Sigaar, ba tey tey jii ñu nekk fi ñun ñii. Maanaam Reug Reug, Boy Niang, Papa Kane la ak Papa Diop. Déggoo ma de? Waaw. Amin yaa rabbal alamin. Champion d'Afrique la. Reug Reug champion du monde la. Te ku nekk xam na ni Reug Reug dafa bëre mbapat, dafa tarbiyu mbapat ba am ci lim ci am, am ci doole, am ci mën a bëre, am ci lépp. Soog a ñëw nag ci arène bi nag. Arène bi sooy compter defetam, benn defet nga ko fay wax, ndax bëri na ak ay moroomam, daan leen. Te Yàlla dogal mi ngi bëre koo xam ne tamit ku mën a bëri la, kenn du ko mimal dara, muy Boy Niang. Kenn du ko mimal dara, c'est un champion.
Nee na bu ñu jëflantee moom.
Waaw, moom mi ngi wax bu nu jëflantee mook Reug Reug, mais bu jëflantee Reug Reug, est-ce que liy tooy tamit du jóge ci moom?
Mais lii tooy nu mën a jógee ci moom?
Mais Reug Reug champion la. Reug Reug, il est capable de tout.
Mais xeex, est-ce que arrange na Reug Reug ci combat bi?
Reug Reug bu mënatul a xeex ba heure bi bay ba mu bàyyi làmb.
Boy Niang du ko dàq xeex.
Déggoo ma de, lépp mën naa nekk, mais dama ne la su mënatul a xeex ba heure bi na bàyyi bëre, ndax làmb moom pour nga jàpp ni duma ko daan ko, foog nga touché ko. Ñëw yooru amatul ci làmb, gars yi ku yooru ñu gis la. Mais Reug Reug bu am bu mënta xeex ba heure bi na bàyyi làmb, xam ki muy dajeel calcul kat la. Boy Niang day calcul lépp, da koy calcul ci làmbam. Day calcul ba daan la, wala mu calcul ba làmba ji niir, wala mu calcul ba daan. Dafa yeewu, dafa jàng. Waaw, ku mel noonu nag booy bëree moom da ngay toog say tànk rek diree ko, xaaj ko ñaaram benn paa, xool lu mu indi. Soo nee ñaaram benn paa, di nga xam ne kii bu arrière, nga xam ne kii day calcul si. Nga toog say tànk nag, bàyyi ko xel nag, diree ko.
Kon dafa war a déglu Boy Niang rek.
Day déglu Boy Niang rek, xaaj ko rek, dox ci kawam benn paa. Parce que dafa am genre mbër yoo xam ne boo nee bërët benn paa rek, bu nu arrière xamal ni ñii boo avancé rek fa nga leen di fekk. Bu ko defee bu ñu demee ba sës si saaku yi, day taxaw nga jàpp ko ngeen bëre, wala mu génn saaku yi.
Mais ni nga ko analyser nii yomb na lool, est-ce que làmb ja mën na yombee noonu?
Non, du question ko yomb, maanaam làmb laa lay expliquer. Xam nga tey jii, ñu baal ma, tey jii Boy Niang technicien la, mbër la. Xoolal bi muy bëreeg Tapha Tine, bi muy bëreeg Tapha Tine, Tapha Tine bi mu xamee ni kii day arrière, da koy topp rek fu mu mën a jaar ba sës ko ci benn roq rek. Saa bu ne yoxoon mu sës ko ci benn roq, muy génn ba avertissé mat.
Mais Tapha Tine nag da ko ëppoon, sut ko, ëmb ko, est-ce que loolu Reug Reug mën na koo ëppee Boy Niang?
Mais làmb ji dañoo teg ay saako mu yaatu, mais rotation nga def ci biir géew bi, bul ñemee dugg ci bi. Boy Niang keroog benn affaire boobu kese laa ko meree, ci benn roq rek ngay génn. Làmb ji dafa yaatu, def rotation génn, wala dafa bëri tegtal ni foofu rek la war a wan ginnaaw. Non, làmb day am tegtal, ñu ne si mukaay li dee ko wan ginnaaw, moo tax bu nee joxeen mu dem taxaw foofu. Mais làmb li mu yaatoo, war ngaa mën déplacer wu di rotation di génn.
Bu defaatee tegtal yooyu mu defoon ci Boy Tapha Tine nag, ba loolu indil gàllankoor yi.
Waaw, foofu tamit mën naa dem sàcc songu te kii nu mu tudd sax, Reug Reug, Reug Reug capté ko ñu bëri.
Mais bu ñu demee ne runkum bëre, jàppante ngeen, sëqante ngeen.
Non, bu nee runkum moom, làmba ja moom xam naa ne ku yéex mën ngaa bañ a gis jël. Waaw, parce que nag ñoom ñaar ñëpp seetaan naa seen i vidéo, xool naa seen i qualité yu bëri, te seetaan naa seen entraînement.
Ku ci nekk da ngaa ne ñàdd ba bari doole.
Mais Boy Niang, yaa ngi koy gis fan yi ci ay vidéo, macha Allah, état bu extraordinaire la yore.
Xanaa déggoo ma, dama ne la gars yi ñoo war a dem, ñi xam làmb ñu indi leen ñu toog, mais bu ñu dem jëli ay yaafus teg leen. Boy Niang ba mu summee koo wan ma ginnaaw, ma gis cuisse derrière ba ñaadoo, dama ni kii dafa am doole.
Reug Reug gisuñu ko benn yoon fu mu entraîné.
Entraîné, xam nga kii entraîné yax ak kii entraîné suuf bokkuñu. Xam nga yax mooy doole. Te ay mbërëntaan la ñoom ñaar, dañoo mën a bëree. Reug Reug dafa mën a bëre, Boy Niang mën a bëre, ndax ñoom ñaar ku si nekk keppaar ka nga jóge ay mbërë fa juddoo. Reug Reug, Modou Kanay maamam, jaagaan kan di bàyyam ak papa kan kële dégol mooy papaam. Ba pare mu donnu mbër ga ci kër Aana, Aana mi nga xam ne tey jii mooy rakki Boy Niang mbër. Déggoo ma de. La ma doon wax dëggal naa ko. Boy Niang fii laa la teg di yóbbu géej. Di muy toll nii.
Kon yow ku war a xam Boy Niang nga.
Booba man ak Max Mbargane ñoo doon ànd. Soo déggee may leen sama mën a bëre, nit ñi laam-laamee Sénégal maa fi dàq bëre. Xam nga la moo tax? Maanaam dama ànd ak Max Mbargane mu yóbbu ma kër Dégol, ma ànd ak As Mbaye bat leen sikki ah lang saane mu njëkk ma mi njëm si yàlla sax ah Mansour Diop, Pala Diop, ñooñu Bada Faye, ñooñu laa daan fréquenté ginnaaw raay. Kër Bada Faye la daan entraîné, benn barre fixe moo fa amoon ak benn poids. Mais dama leen ne ñoom ñaar fi ñu soxeekoo ci gañe ngemb lan soxeekoo. Moo tax bu ñu ñëwee ci jour ba ñoom ñaar dañoo war a am fullay taxaw bëre pour amateur yi bëgg ndam suñu boroom a ko yor. Mais bu nu wane ak yaafus, parce que ku nekk da ngaa jóge ci gañe, ci gëñ ak mbër nga jóge. Bég naa ci yow.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.